Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Voilà, mbokki internet yu Feeling Dakar, comme vous le voyez dans les images, fii ñu nekkee nag moo di ci garage bus Dakar Dem Dikk bi nekkee fi nga xamante ne moo di ci Kër Massar. Gis nga nag démb ci manifestation yi nga xamante ne moom moo doon am ci biir réew mi, partout ci biir Sénégal, ci diwaanu Ziguinchor wala ci Ziguinchor, makkaanu Ousmane Sonko nekk, moom njiital Pastef, nga xam jamono ji dafa demoon ci ay mbokkam ak yooyu, ne daal du mën a wuy si woote juge bi nga xamee ni woote na pour ñu atte ko tey ci diggam ak kii di Adji Sarr. Gis nañu ko sax ñëwul, waaye ca xale ya nag gis nga mer ba futtu la ñu defoon ci wurumu Ndakaaru fii. Gis nañu ci ñoo koo xamee ni ñàkk na ci bakkanam. Feeling Dakar dem na ba jëlal leen ko, waaye fii ñu nekkee nag moo di ci garage bu oto Dakar Dem Dikk yi nekkee fii ci Kër Massar. Fa la ñu nekk nii nag di leen wan image yi ngeen di ko am nii en direct ci biir Feeling Dakar. Gis nga nag fii li fi lakk ci bus bari na lool lool, mat na 30 bus yoo xam ni rek ci lim bu ñu jot a compter lakk nañ ko ci biir garage bi, ndax garage bi bus yi fi nekkoon yëpp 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 mun nañ ni dafa tàkk ba jeex a jeex ba jeex, desatul dara, desatul dara. Bu ngeen gisee fii ñu nekkee nag, kër gi mu jàkkaar lool en face, fa la ñu yéeg pour rek mën leen wan image yi ngeen di ko gis fii ci biir Feeling Dakar. Ndax xam nga rek garde yi ñi nga xam ñooy garde barab bi, ñoom nee na seeni ay kilifa ñoom ñoo leen wax ni que bu ñu mën may kenn mu jël image yi, mais kër ga ñu jàkkaar lool fa la ñu dem daan jël image yi fii di leen ko wan. Ay bus yi Dakar Dem Dikk, xale yi taal nañ ko, bus yi tàkk ba jeex, dara desatu bi loolu dul ferraille, moom lañ leen di wan ci image yi noonu. Ni ngeen ko gisee rek, démb ñi ci ñàkk seen bakken dem nañu ci kër xale bi wuyoo ci turu Pape. Gis ngeen famem naqar bi nga xamante ne am nañu ko. Xale boo xamante ne la ndaw la, ay atam mi ngi toll ci 12 at rek ci li ñu wax, doon def en classe de quatrième. Moom yoonam nekkul ci li nga xamante ne moom moo xewoon démb, waaye dafa génnoon na dem atelier papam, laata muy ñibbisi rek ci la ndogal bi daal di dal ci kawam. Gis nga seen waa kër yi nga xamante ne yëkkati nañ ko wax ko ni du kenn rek ku fare ci gouvernement bi wala ci opposition bi ku fa ñëw taxaw bokk ak ñoom naqar bi. Gisaguñu fi kenn. Mun nañu xaarani nag parce que gis nañu ministre de l'intérieur daan na dem ci ñi nga xamante ne seeni ay magasin dañu ko dajji woon ak yooyu, waaye ñi ngi koy xaarandi ndax dina dem ci kër ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñàkk seen bakkan, ndax ñooñu ñu ngi dëkk fii ci biir Dakar, ci Kër Massar ak diwaanu Mbaaw, soriwul dara. War nañu mën a ñëw xool ñooñu, saytu leen, massawu leen it ci li nga xamante ni moom moo am, ndax ñoom ñoo fare ci gouvernement bi. Loolu ñoom la njëkk war, ci ñoom la waree. Waaye fii ñu nekkee rek ci biir garage bi, gis ngeen ko, moom moo nekk ci M3 bi booy jege arrêt 54 bi. Fii la ñu taalee démb bus yi. Li ñu taal ci ay bus nag mat na 30 ak lu teg yoo xamante ne dañ leen a taal fii ba ñu tàkk ba jeex tàkk. Bus yi maa sànq ba léegi maa ngi koy wax di mooy booy xool bus yi amul benn rek boo ciy gis ni bii kat war na mën a baaxaat wala war na mën a teguwaat ci tali bi. Li fi nekk yëpp ferraille la, mën nañu ko wax ferraille la, amatul dara, toogukaay, siège, volant, lépp lépp tàkk na ba jeex. Lii soo koy xool rek da ngay xam ni démb safara si ni mu meloon, gis nañu ko ci image yi. Waaye boo fi ñëwoon rek taxaw gis lenn loo xam lu doy waar lay nekk, lu doy waar lay nekk, parce que dafa bus yi ñoom ñoo bari, te benn oto buy tàkk rek musiba la, waaye lu toll ci 30 bus ñuy tàkk. Gis nga fii lu courant yi traversé ak kër yi nga xamante ni moo jege barab bii nii nga xamante ni fii la ñu nekkee. Wax dëgg neex fa Yàlla, dafa nekk loo xamante ni lu jéggi dayoo la. Bus yi moom ngeen di gis ni ci image yi yàqu na, yii dañ leen a tegle, yii dañ leen a tegle, yii nekk benn place. Mais xale yi nan la ñu def bu dee ñoom ñoo ko taal ba dugg ci biir barab bi nga xamante ni am na ay garde corps, am na ñoo xamante ni ñoom ñooy garde barab bi? Naka la xale yi def? Wala dañu def mbooloo bu takkoo takku ñëw taal bus yi ak yooyu ak lu ci mënta am rek. Am na yenn yoo xamante ni aussi bu ñu koy defee nañu ci bàyyi xel, parce que quoi qu'on puisse dire, bus yi bu ci lim bi toll nii nekk na loo xamante ne lu ñu doon jariñ la ñun askan wi. Waaye nag mer dafay am fenn foo xamante ne dafay toll te mer su yàggee rek wala mu dëggu dafay sonal borom. Am soo mënee sànni ay kàddu si li nga xamante ne moom la ñu gis Waar li fi am pour ñu dégtoo ko suñu ay mbokki internet, yan kàddu lay doon?
Waaw xaali, comme ni nga ko waxee noonu, ñun ñëpp presque ñu ngi naan ay 30 bus ci àll boo gisee xam ne ëpp na 30 bus.
Ëpp na 30 bus.
Te booy xool instant yi nii, yii yëpp ay ferraille la. Parce que comme waa ji ko expliqué, nee na ñoom démb bi affaire bi amee, ñoom dañoo wàcc, mais xale yi dañoo dugg fi nga xamante ni moom mooy fii, lakk li nga xamante ni moom mooy bus yi. Mais li ma ci gën a jaaxal mooy lii bu amee, comprendre nga, man benn instant ma xëy na ko, parce que tata yi nii ci la ñuy dugg. Keneen ak keneen ak keneen ci la ñuy dugg.
Macky Sall duggul ci tata yi, jabaram, doomam, ministre de l'intérieur, du kenn kuy dugg ci tata yi. Ñun ñoo ci dugg suñuy xëy ak suñuy wàcc. Kon waroon nañu mun di bàyyi xel foofu la ñuy waxee, borom xel yi tamit la ñuy waxal.
Alors comme ni nga ko waxee rek, tata yi tey ku nekk lay dugg, mais bu gisoon ni presque ñu naan 30, mais ëpp na 30. Léegi bu ñu ko defee def ko fekk ñun ñi nga xamante ni ci la ñuy dugg, ñun fa la ñu war a dugg. Aussi tamit comme ni ma koy waxee rek, sécurité bi tamit ñoom am nañu part responsable, parce que ñoom nee nañ waa wàcc nañu bu yàgg, xale yi ñëw taal, moo tax léegi ñu ñëw tàkk, parce que bis ni am nga yaakaar que ne dina tàkk àll.
Waay waay, parce que Li fi, parce que fii tam, Abdou, dañuy jekkali, munoo amul benn bis boo xamante ne safara si laalu la.
Waaw.
Bus yi fi nekk nii yëpp particulièrement safara si laal nañu ko, mën nañ ni bus yi dara baaxatu ci. Waaw, parce que bus yi ferraille la ñu mën a wax, parce que fer bi kese ngay gis nii ci kaw bus bi ak yooyu, loolu kese nga mën a gis fii nii. Mais wax dëgg neex fa Yàlla, li ci des mënoo fi gis leneen, mënoo fi gis leneen ci biir barab bi. Donc mbokki internet yi, lii ngeen di gis nii ci image yi moom mooy terminus bus Dakar Dem Dikk bu nekk fii nga xamante ne moom moo di ci diwaanu Kër Massar. Moom la ñu gis ni ci arrêt 54 bi, foofu la gën a jege M3M. Waaye wax dëgg ne fa Yàlla, moom ngeen di gis ni ci image yi nekk na loo xam ne ni tamit lu doy doy waar la. Muy nekk xale yi ñoom ñoo mer ba futu génn di fësal seen mer, waaye fi mu leen xiir ci lii nga leen topp ni ñu xoolandi. Gis nga am na cortège boo xamante ni c'est pas ministre lay doon wala ñoo xamante ni ay politiciens lañu wala dara. Nag moom la ñuy gis seen noonu ci ginnaaw ñu, wala gendarmerie wala dara, ñu def seen convoi di ñëw noonu. Moo tax du ma jógoo quoi. Gis ngeen ko noonu, la gendarmerie ñoom ñooy romb parking bi nga xamante ni moom la xale yi taal, ñoom ñooy dem noonu. Gendarmerie ngeen di gis noonu ci image yi.
Waaw, li yaakaar naa dañuy patrouille, maanaam xool ba xam lan moo yàq ci dëkk bi ak naka lañ mën a préparé woo pour maanaam bu heure bi jotee, parce que léegi booy dañoo am système, duñu bàyyi ba suba gi, dañu bàyyi ba ngoon ñu taal li ñu bëgg a def, li nga xamante ne moom lañ bëgg a taal.
Ah, bu ñu bëggee taal nag, kenn mënu leen tere taal, ndax réew mi dafa yaatu, bari na espace yoo xamante ne xale yi suñu bëggee taal da nga koy da nga leen di gis da kenn mënu leen koo tere. Mais ak lu munti am rek, nañu ñaan jàmm te di ko sàkku, ndax jàmm moom moo gën lépp. Di sàkku jàmm moom wax dëgg ne fa Yàlla, parce que gis nañu ñi ci ñàkk seen bakkan te seen yoon nekku ci ak yooyu, dafa nekk lu doy waar. Gis ngeen ko, cortège gendarmerie ñoom ñooy ñëw na le, ñoom la ñu seen noonu ñuy ñëw fii ci diwaan bu Kër Massar. Ñoom ñoo ngi fi. Gis ngeen ko noonu.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.